Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu te di leen delloo di leen waa dalal fii ci Touba Refane. Ñun waa groupement Ànd Takku Liggéey ñoo nekk nii ci seen kanam di yëngu ci wàllu transformation céréale depuis 2013. Waaw, suñu présidente mi ngi nii, Adama Diouf. Ñii da ngeen ñoo fekk sax en plein travail. Ñii membre yi ñoo ñun ñoo nekkoon fii di liggéey. Waaw, dinañ defar cere, dinañ defar sànqal, dinañ defar araw, caakri, farine enrichie, brisure maïs, ruy. Waaw, ruy bi mooy farine enrichie ak lépp ñoo ngi koy liggéey fii ci Touba Refane. Suñu maire nag jàppale nañu ndax moo ñu jox local bi ñu nekk tey. Maire bi moo ñu ko jox. Bim ñu ko joxee it, wax dëgg, World Vision fekk ñuy liggéey liggéey bu xaw a compliqué ndax fii état bi xawoon na sonn trop. Mu karoleel ñu kër néeg bi, peintural ñu ko, xëccal ñu ndox, defal ñu ay ventilateur, defal ñu courant. World Vision moo ñu defal loolu. ANCAR moo ñu defal benn formation bu baax boo xam ni fële CRETEF. Bi ñu ca jógee ci la ñu nekk en activité bu baax. Mais première formation bi ñu njëkk a am, chambre de métier moo ñu ko jëkk a defal. Waaw, chambre de métier moo ñu jëkk a defal formation transformation. Waa transformation bi biñ koy commencé, benn commencement yombut parce que boobu xamuñu woon exactement ban njëriñ la am. Mais bi ñu demee CRETEF, ñu defal ñu benn formation bu baax boo xam ni 10 fan. Bi ñu ñibbisee mu ne maire su ngeen demee ngeen tëdd nelaw, ñu wut ay mbàjj muur leen, mais su ngeen demee nekk en activité, ñun dinañ leen fekk ci seen liggéey, dinañ leen jàppale. Ba ñu ko waxee nag, ñu ñëw, ñu nit ñu daal di doora gën a am courage. Bi ñu ñëwee, ma ni leen jigéen ñi nañu dajale, ñu waxtaan nan la ñuy def ba démarrer liggéey bi. Ñu daal di ne kon benn jigéen bu ci nekk na def kilo dugub, kilo gerte, kilo ñebbe ak tuuti bisaab, ñu andi ko, ñu commencé ko suñu liggéey. Ba ñu ko defee it, amoon nañu jigéen ju nekk defoon na cotisation 750. Ñu boole loolu mooy suñu départ ba fii mu ne nii. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñoo ngi liggéey ni mu waree. Waaw, ndax semaine bu jot dinañ liggéey lu toll ni lii ngeen fi fekk par semaine la. Te li waral ñuy liggéey par semaine, ñàkkoon unité boo xam ni sur place dinañu mën a wowal. Mais léegi comme ANCAR may nañu unité de transformation, muy séchoir bii ngeen di si gis nii, commencé guñu ko. May nañu machine wol, may ñu machine soq, may ñu machine boo xam ni day génne xeer yi, may ñu machine boo xam ni day toj cere ji. Kon bu loolu démarré, wax dëgg, macha Allah, fu ñu bëgg suñu liggéey egg, Yàlla mën nañu faa dimbali te Yàlla lafal ñu cat. Waaw, jigéen ñu takku nag a ngi nii nga jàkkaarloo. Man de maay seen secrétaire, waaye wóor na Yàlla liggéey bi xaaruñu ma ci benn yoon. Tey jii dama génn rek ñëw fekk ñu nekk en activité. Ndeke boobu yéen a ngi ñu soxla. Waaw, bi ma ñëwee ma ni leen kon naa toog parce que dama naroon a jaar rek jàll. Waaw, waaye nag wax dëgg moom ñoom seen liggéey amul arrêt. Ruy bi, farine enrichie bi, waa CLM defalal noonu leen fi bii passé 1765 kilos, ñu distribuer ko xale yi nga xam ne ñoo xiiboon. Waaw, farine enrichie boobu nag, wax dëgg Yàlla, macha Allah, bi ñu demee livré bi, commune yi nga xam ne ñoo ko livré yépp, man ak Marème mi ñoo ànd. Commune bi it jàppaleeti ñu foofu, joxaat ñu otoom, jox ñu chauffeur am, may ñu carburant. Commune bu ñu war a dem, dañuy dugal suñuy bagage rek, bu ñu demee livré, jàll ci beneen commune ba commune yépp pare. Waaw, ñañu ñi nga xam ne ñoom la ñu livré it farine enrichie bi, wax dëgg Yàlla kontaanoon nañu ci suñu liggéey. Waaw, kontaanoon nañu ci liggéey bi ndax wax nañ ko ba ñu dégg ko. Waaw, kon commune bi jàppale nañu, jàppale nañu ANCAR, jàppale nañu World Vision mooy suñu partenaire numéro 1 ak chambre de métier Diourbel. Waaw.
Maa ngi nuyu kenn ku ne ci yéen Turam ak santam te di ko masawu coono yi ngeen ñëwee ba ci nun. Di nuyu sunu maire, di ko sant toujours, di ko gërëm, di ko xamal ne ku nu jàppale la nag ci sunu liggéey bii, sunu sariyaal bi. Sunu maire def na ci dooleem ba mu jeex, ndax sunu maire jàppale nanu ci, jox nanu fi 10 ton dugub, dimbaleenu ko, fayunu dërëm. Sunu maire, machine yi bi ma koy jële kawoon, sunu maire dan ma libéré benn camion, àndante ak man ba kawoon, indu fa ba ngoon. Bi ñu ma ko joxee, ma sëf ko ci camion bi ba fii ma wàcce ko. Jigéen ñi nga xam ne ñoom laa boot itam, jigéen ñu am jom lañu, jigéen ñu takku lañu, jigéen ñoo xam ne duñu xuloo, duñu werante dara. Sunu trésorier it di Rokhaya Gueye, moom itam denckatu xaalis bu sell la, bu maandu la. Toujours ma bu nu nee nu jël dara def neen sax, trésorier bi du nangu, pour bëgg rek nu gis résultat li nuy def. Kon dama yaakaar ne bu nu yàggoon a am lii rek, sunu xol dina sedd. Noo ngi sant wàllu di seen, noo ngi sant ANCAR ci li ñu nu jàppale, ndax barki dem dong la ñu jóge fiyaara te wàllu di seen nu jàppale ba nu dem ci. Kon sunu partenaire boobu amut moroom, Yàlla na ko Yàlla defal li mu bëgg. Te itam li nu bëgg, sunu sase yi nuy jaay ak sunu cere yi ak sunu sunguf si ak sunu ruy bii, bu nu sañoon rek ngeen dimbali nu ci partenaire, sunuy jafe-jafe la, pour bu nu liggéeyatee ñu fekk nu fii jënd ko. Loolu bu nu sañoon ngeen dimbali nu ci. Bu nu sañoon it ngeen dimbali nu ci suñu bagage yi, ndax boo gisee bagage yi, bagage day yàqu. Kuy dimbali nit, yóbbu ko bagage, yóbbaale ko tuuti ci as tuuti ci li muy liggéeye, yaakaar naa bëgg nga koo jàppale, te boo ko jàppalee rek day dem. Bu nu sañoon nag, ku nu fi fekk jàppale nu ci sunu bëgg nanuy darab, ndax darab mooy weer cere ji bi séchoir amut. Séchoir bi mu ñëwee nag, bu nu sañoon ku nuy jàppale, jàppale nu ci ay paan, jàppale nu ci ay lépp loo war lu war ci kii daal, ci transfert bi nga jox nu ko. Wax dëgg Yàlla, bëgg nañu loolu. Tameek lépp, boo xoolee fee gis tame yi rek, xam ne lii xaalis lay jar. Gis laal yi lépp, sunu meeranu dimbali ba jàppale nu ba nu àgg si fii. Léegi nag, wax dëgg, noo ngi sant Yàlla. Bu guddi doon ba nu dem fii ci magasin bi ba nga gis sunu dugub rek, di nga xam ne nun lu nu la wax rek loolu la nuy def. Nun daal sunu sañoon ku nuy dimbali jàppalewaat nu bu baax ci partenaire. Ku nuy dimbali daal partenaire, bu nu sañoon suba gune dootu nu am soxla marché, fii la nuy em, ndax fii lu nuy ut rek mën nanu koo am fii bu ñu nu jàppale. Kon maire, noo ngi koy tegaat sunu ñaanaat, teg ko, talal ko sunuy loxo, nan nu jàppalewaat bu baax. Góor la moos, sunu doom la, waaye góor la, yaayam nekk sunu trésorier, kii ne ami mii nekk sunu secrétaire. Waaye nun naqari yu noo boot nag, ndax boo nee jóg leen rek jóg nañu, boo dañuy xàcci wandoo daal di dóorandoo. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa ci ñoom. Cere yeeg sangal yeeg yépp, mbuus gi ma taawu noo ngi koy jaayi 50 dërëm, te war nañoo war ngeen noo mën a utal partenaire bu dikkatee lu bon bon mu jënde ko 100 dërëm. Xam nga loolu ko yokkute lay doon ci noonu, te sunuy jafe-jafe la. Ku nu doon fekk fii ne nu liggéeyal, nu liggéeyal leen ma taan nangam, nu liggéeyal la ko, dina nu ko mante, dina nu ko def. Nga gaare fii doon partenaire, boo dikkee nu sëfal la nga dem, nga talal nu sunu xaalis. Loolu lépp ci yokkute la, jàppale leen nu ci bu baax. Man nag dama man da wax, ab séréer laa, séréer bu dëkk boox laa, waaye sunu meer kontaan nañu ci moom bu baax. Sunu doom la, waaye lu nu bëgg tey ba suba mu nga ca ak.